Boo gisee ci alquran sunu borom tabaraka wa taala bi muy leeral ab sëriñ boo xam ni da caa yabal benn yonent bu ñuy wax Seydina Muusa alayhi salaam ngir di jàngale, ndax loolu mooy cosaanul ak cëriñ ak taalibe ak tërbiye gi ñu def ci alquran. Muy kooku mu tuddee abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Dafa wax ne sama jaam, foofu da nga fi déggewaat li ma waxoon ci njëlbeen ga ci Sëñ Tuubaa, mooy abdan. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa. Maanaam Yàlla ki muy tànn mu nekk sëriñ day dem ba dund njaam googu nekk jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla sequ ko keneen ak leneen. Jaam boobu nag suñ borom da ko melal ci ñaari jikko wala ñaari melo. Dafa wax ne aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Bi mu ko daataa samp nit ñi ñëw fi moom mu leen di tërbiya, daa def ci moom yërmande ba mu fees ci moom dell, nekk yërmande ji dox ci kaw suuf. Ñaareel ba da koo sol ak xam-xam ba mu fees ak xam-xam dell. Ñaari jikko yooyu nag laa bëggoon a indi ci ay misaal ci dundu Sëñ Tuubaa, doog a jàll nag Sëñ Tuubaa ak mag ñi ci lu gàtt insha allah. Xam nga ne Sëñ Tuubaa bu dee yërmande kese, ku ne xam ne Sëñ Tuubaa yërmande la feese woon. Sëñ Tuubaa man damay wax ne mësee fu taxam nit ku baree noonu yërmande. Ba léegi borom xam-xam yi lu ne dañ koy wax ci li tax tubaab yi maanaam génne ko réew mi, waaye man lu tax ñu war ko mën a génne jaaxal na. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mësta am jafe-jafe benn doomu aadama. Dama ci joxe misaal fii ci Darul Mannaan bi nga xamee ne tubaab yi ñi ngi fay yónnee seen soldaar yi ngir ñëw di visiter kër ga. Xam nga loolu histoire bu gudd la, yu bari xew na ca. Jàpp nañ ne boobu xeex mooy am, ndax boobu jàpp nañ ne sëñ bi dafa denc ay ngànnaay, ñu ñëw di visiter kër gi, te lañ jortoon dafa dëgëroon ci ñoom, taxoon ñu waaj waajtaay wu rëy. Ci gàttal rek, bañ agsee sëñ bi dafa def genn xasida tënke ko rahmaanu rahim. Ci biir xasida gi ci la ñaan suñu borom ne ko rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni an sharri man qur'anahu qara. Maanaam suñu borom maa ngi lay ñaan mboolem mbindeef yépp, te tubaab yaa ngi ci biir mbindeef yi, nga may leen yërëm sa yërmaane, yërëmal tubaab yi ñépp. Ci biir xasida gi ci la wax suñu borom ne ko yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara. Maanaam yow suñu borom ëpp nga di fayantoo, loolu la wax suñu borom. Moo tax maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef, nga yërëm mbindeef yépp, te mbindeef yi tubaab yi ngi seen biir. Maanaam ci gàttal ñi koy song see bëgg koo sonal si ak di lëñ bat ay mbiram, ñooñu lañ ñaan yërmande. Xam nga ne suñu borom foofu wax ju bari mën na fi am, waaye ñaar dafa am yoo xam ne bokkuñu. Mooy ma dig la, jox la li ma la dig, loolu maanaam bu ma la diggee dara te joxuma la li ma la digoon, loolu sikk la. Waaye ma dig lay duma ci misaal, duma yooyu ma def ba mu yàgg ma bàyyi ko, loolu maanaam ak kawe la ak mbaax la. Moo tax sëñ bi di ñaan ñi Yàlla war a duma ñëpp, Yàlla bàyyi duma ya yërëm leen. Ci biir mbind mi da ngay gis yëg ne moom yërmandeem jéggi na dayoo, ndax ñëpp lay ñaanal. Fi da ngay gis mu wax ne wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiin. Maanaam suñu borom maa ngi lay ñaan ñi nga xam ne ay jirim jirim lañ, nga xam ne amuñu baay, nga def ma may mbég ci seen xol ba duñ tala fàttali ko seeni baay. Maanaam jirim yi da Yàlla na nga leen fàttaloo seeni baay ci man, ma nekk mbég ci ñoom. Waane ak wëral bisra lil yataama wal fuqaraa i dëhra wal ayaama. Ba ci ñi nga xam ne amuñu, dañoo ñàkk, ñooñu mettitu ñàkk googu maa ngi lay ñaan nga def ma mbég ci seen xol ba duñ ko fàttaliku. Nekk noonu jigéen ñi nga xam ne amuñu ay boroomi kër wala seen borom kër dafa faatu, maa ngi lay ñaan nga def ma mbég ci seen xol ba duñ tala fàttaliku mettit bi ñuy dund. Ba ci ñiy jàng ak ñiy jàngale ñëpp, ku ci ne ci biir mi dem da ngay gis mu lay ñaanal Yàlla na ñi bëgg a jàng Yàlla nañ am la ñuy sàkku ci njàng mi.
Wa yassir al ilma liman araadu taalluman yaa man lahul muraadu. Ñi bëgg a jàngale, yàlla yàlla defal leen tawféex yi ñu mën a génne xam-xam ba nañ ko bëggee. Wansur dawil ilmi ala taalimi. Parce que da nga yëg ne yërmandeem jéggi na dayoo. Boo gisee jullit ñëpp lay ñaanal yàlla jéggal leen. Yàlla am na foo xam ne sax dafa taxaw di wax suñu borom ne ko yow bàkkaar yi ñu lay moy, yi ñu lay moy ñoom jullit ñi, du ceegee ne dañ laa gëmut, gëm nañ la bu wér, waaye seen bakkan na leen man, kon na nga leen jéggal liñ def lépp ñoom jullit ñi te dugal leen àjjana. Parce que yërmandeem foofu la toll ak yeneen yu bari bari yoo xam ne mënoon nañ cee dikk. Mel na sëñ Basiru daan misaal na ko, wala Cheikh Ahmad Misk, Mouhamad Misk ci Karaamat Cheikh Bamba wax na ne sëñ bi ci kër gi bu masaa dégg xale bu yuuxu mooy njëkk a jug daw ngir seet lu muy jooy. Parce que yërmandeem foofu la toll. Kon yërmande jooju sax nag moo ko booleeg nit ñi. Nit ñi dëgg la lu baax lañ doon sàkku ci ñoom, waaye li tax nit ñëpp wut si ko te mënuñu ko muñ, yërmandeem ji fees ci moom ak jikkoom ju kawe moom Sëñ Tuubaa, loolu moom mooy li ëpp ci doole ci li ko boole nit ñi. Wax na ne borom Daaru Muxti bi ñëw rek la am mbokk moo koy nett li wax ne borom Daaru Muxti daana wax ne Sëñ Tuubaa day maanaam mayu yàlla gi lu wér la, waaye bokk na ci li ko may ñëpp nangul ko mooy jikkoom ju kawe ak yërmandeem ju bari. Bu dee wàllu xam-xam, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moom bu dee xam-xam moom mooy géej ga. Njàng mii ñuy jàng nii rek mënoo gis boroom xam-xam bu ko ëpp xam-xam ci li ñuy jàng ci téere nii, ndax yàlla joxoon na ko am xel ak mën a mokkal, te lu mokkal du ko fàtte, ak bëgg xam-xam itam, te waxtu ne mi ngi doon gëstu ay di jàng. Moo tax mu am ci xam-xam loo xam ni yombut a gis ko ca am. Teewul nag yàlla ci boppam subhaanahu wa taala mii maye mayaat ko beneen xam-xam boo xam ne sëñ bi da wax ne awma ko cim njàng. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare, àgg na sax ci wax ne ilayya qaada lahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fii nayliya. Xam-xamu yonente yi la ma yàlla jox, mooy al ilmu ladunni. Loolu ngir leeral ko lu gàtt la, mooy yàlla dafa am maanaam bu sa xol leeree rek nga ragal yàlla, dana ca sotti xeeti xam-xam yoo xam ni du xam-xam yu yees yu bokkut ak diine wala yu koy contrecarré. Maanaam diine ji ngay gën a dégg ci anam goo xam ni day wér, gën a jub, gën a leer ci sa bopp, nga mën koo joxe ci anam goo xam ni ñëpp dañ koy dégg itam. Xam ngeen ne lislaam sariya li muy rëy rëy, xam-xam yi ci nekk yépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Te yonente bi ummi la woon, maanaam mënutoon a liir sax turam alayhi salaatu wasalaam, te mboolem xam-xam yi nekk ci lislaam yépp moo ko jàngale. Kon te yàlla moo ko sottil xam-xam yooyu ci xolam ak ci xelam. Yàlla moo ko sotti ci xelam nag xam-xam yu bari yi ngeen gis te lëj te bari ay mbir, mën na koo defaat ci xolu keneen ku mën a doon. Yëmul ci loolu it, mbooleem tarixa yépp da ko jëfandikoo. Xam nga Sëñ Tuubaa ci njëlbeen dafa fekk ay waajuram nekk ay xaadir, mu njëkkoon a jël wirdu xaadir, jëfandikoo na ko ba am ca lu kawe njort. Ginnaaw bi itam jël na wirdu Saazali, ginnaaw bi jël na wirdu Tijaan, yooyu yëpp jëfandikoo na ko ba am ca la ci ñëpp di am. Loolu sax jotiwut ak dara li mu wax bi mu demee ci géej gi, wax na ne yonente bi moo nanguwaat yooyu yëpp joxaat ko ko. Ci la xamee itam ni ña ko ko joxoon moom wirdu yooyu laysu muqaddamina ak laysu muhaqqiqina. Waaye ci gàttal rek wirdu yooyu yëpp jëfandikoo na ko ba ni ko suñ borom joxe wirdu boppam, muy al wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy wirdu bi dajale mboolem la nekkoon ca wirdu ya ca des yépp. Sëriñ Basiiru da cee def ay way wax ne fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta. Wirdu Cheikhul Xadim mii bu fekkee yaa ngi koy jëfandikoo, bul sikk ne yaa ngi jëfandikoo tarixa yépp, Yaa ngi def la ne ca Tijaan, yaa ngi def maanaam wirdu Sazali, yaa ngi def wirdu Qaadir, yaa ngi def wirdu yépp. Ndax Sëñ Basiru dafa wax ne wirdu yooyu yëpp lu ci ne secret ba ci benn baat lay ne boo xam ni gaa yàlla yi ñoo koy xam. Suñ borom nag dajaleel ko baat yooyu yëpp ci wirdam bi. Wax na ci lu bari bari, wax ni maanaam boo ci nekkee la ca Tijaan lépp ci maanaam wir ci secret ya fa nekk yëpp ci wird ya mi ngi ci biir li Xaadir noonu, Saazali noonu, tarixa yëpp mooy tarixa boo xam ne dafa dajale mbooleem tarixa yi.